Jugé ginnaaw bi tribunal daane ki nga xam mooy Barthélémy Dias. D'accord, bakkan rot na, fokk yoon def liggéey, mais li ci tey xelam mooy tey bu fekkente ni bii nit ku ñu doon woowee nervi la lëf loolu tegu ci kawam, ñu jël procès bi di ko xeexe ci politique, xeexe ci politique ba finalement valoriser nervi bi faatu ci opération illégale, dootul yokkatloo ñeneen ñi am envie doon ay nervi. Noonu la xalaatee moom Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Dañ ko teewlu ci waxtaan bu mu bokkoon ci Sénégal 7.
Benn man leen rek laay conseillé: def loo xam, wax loo xam, boo tëddee nelaw. Nga ne musulman nga, da ngay référé ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gis nga, boo yemee ci digle Yàlla, digle Yàlla yi ak tere bi, topp Rasul sallallahu alayhi wasallam, ah. Ne ma di nga juum de, waaye du bari de. Ñun nag matul, ñun mën nañ def ay erreur, topp suñu bakkan dafa am këf ñu. Mais gis nga, booy delluwaat ci diine rek da ngay gis Yàlla da lay suturaal. Te ñaar, ku dul suturalaate, Yàlla du la suturaal. Kuy xawee sutura nit ñi, Yàlla du la suturaal. Léegi dëkk bi nag dañ dem ba en réalité ñun sax dañoo yorul sax ñun ay attitude doomu aadama quoi. Enfin, ñun ni ñuy doxalee du yëfi sax nit. Ñun ni ñuy doxalee du sax yëfi nit, parce que mi gis yoo xam ne da nga naan mais lii naka la ko nit mën a defee? Te loolu dara warul ko lutul rek. Te loolu c'est très important ba ni ngay utee soxna, ki ngay sëyal, ni ngay sëy ak moom, yëpp day joué ci même nit ñi ni ñuy mel après. Te yëpp yonent bi waxoon na ko ci jamono. Donc ni ñaan Yàlla, Yàlla moom sël ñu muccal ñu rek. Ndax fi ne nii moom lu lay gis, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, muccal ñu rek.
Yow kaa moom bi nga ko déggee tey moom, lu la def?
Man dégg nañ fi yu gën a graaw yooyu. Wallaay penn wax bi fi ne rek, mais xam nga loolu dégg nga fi lu ko gën a graaw. Donc fii man attends-toi à tout. Parce que nit ñi ñoo nekkatul ay nit au fait. Ay laay dund mala la ñuy tudd, nekkatuñu nit, seen intérêt la ñuy xool, nu ñu amee xaalis, nu ñu mën a xam. Il paraît que da doon chantage nit ñi moom. Di jël vidéo, waaw. Lan moo tax mu def ko chantage boo amee affaire xaalis la? Dara warlu ko lu dul valeurs yi ñoo dem ba yàqu.
Kon appartement meublé yi tamit gars yi war nañ xool nuñ koy.
Dama xamul lu ñu fay uti. Benn lu góor di wuti appartement meublé, loo fay uti lan?
Mais pourtant nag appartement meublé.
Mën nañ ko use ci lu positif.
Des fois mu am utilité ci lu positif.
Waaw.
Man mi des fois dama am ay gan, ma jëlal leen appartement meublé.
Waaw, d'accord, mais man Abdou Karim, man bëgguma appartement meublé. Man je préfère sama appartement bopp man.
Mais soo amee ay gan nag yoo xam ne appartement bi.
caméra yi maa ko Gan yan gan par exemple?
Soo amoon tey ay gan yu la sees te xajuñu sa kër, foog nga jëlal leen appartement.
Non, ma yóbbu leen kër gu mag, ñun am nañ kër gu mag.
Ngeen
Kër gu mag laa ni yóbbu. Ñu ne am kër gu mag, gan di étage sama papa bàyyi kër gu mag. Jox leen fa nekk.
Buñ ci nekku laa
Mënu fa ñàkk bon di lees xanaa darañ jàmm. C'est-à-dire boo ñëwee sax yow seet si ñu au fait nga yor taxawaay kuy foo sax nag doo sa maanaam sa ngan du yàgg. C'est que mooy ma wax rek, c'est-à-dire affaire yi il faut sincérité si lépp looy nekk. Nga doxal ti dem la wax rek, dafa am loo xamante ni gis nga benn lu baax sax boo koy def di ko nëbb, dina feeñ, waxatuma lu bon.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla xéetal ci def lu baax.
Allahumma Allahumma amiin.
di jëf lu baax ci barke Seydina Mohamed. Ci Yàlla defal ñëpp jàmm.
Allahumma amiin. Alors bi ñu radier Barthélémy Dias ci li nga xamante ni moo di liste des députés foofee ca Assemblée nationale, donc nag moom dafa saisir woon li nga xamante ni moo di le Conseil constitutionnel. Conseil bi nag tout à l'heure rendre na li nga xamante ni moom moo di verdict am, le conseil se déclare incompétent.
Conseil constitutionnel moo incompétent.
Waaw, loolu daal lañ bind. Conseil bi Waaw, ci Assemblée.
Ci révocation Barthélémy Dias. Loolu de yaa ma ko wax information, loolu kañ la ñoom lañ
Assemblée nationale, ci assemblée mu des bi nga Mu des bi nga xamante ni moom moo di révocation foofee ca mairie bu Dakar bi nga xam dafa saisir cour d'appel.
Ah, Assemblée nationale, ok. Ok.
Waaw, bii nag li ñeel Assemblée nationale la.
Ok, daal c'est-à-dire moom en tant que député suffrage direct, élu par le peuple, ñu dindi ko ah. Conseil constitutionnel ñoom ñu ne ñoom ils sont pas compétents par rapport à ça.
Waaw.
Ah, loolu moom xam nga moom penn man gars yi man je dis man damay wax man.
Maanaam daal recours ba daal conseil bi da koo rejeté.
Penn soo bëggee dégg-dëgg, politique gu Sénégal mu bëri caaxaan, bëri ay naxante. Texte yi ñu tëgg, texte yi constitution beeg texte yi justice beeg yi ñu tëgg noonu yëpp, ni ñu ko tëggee dara waralu ko lu dul dañ ko tëgg tëggin boo xamante ni à chaque fois parti au pouvoir moo si am profit. Ba pare si da koy mën a utiliser, gars yi dañ ko mën a utiliser à leur guise, di xool nu ñu ci mën a éliminer ay adversaire politique, ay toroxal ci kii. Bu ñu jëlee 246 dugal ci 47, bu ñu dugalee 29 rof galgal ko 26. Foutaise, ma Yàlla baal ngeen baal ma si baat bi quoi. Xam nga lu am solo en réalité mooy Sénégal dañuy waxoon dañuy def ay réformes quoi. Ñun on n'attend pas de parti au pouvoir, xaaruñ ci ñoom ñu ñëw seen fausse combat nekk di révoquer ay, di dindi ay du moins ay député à l'Assemblée nationale, di révoquer ay maire. Ñun li ñu doon xaar mooy ñu defal ñu ay réformes. Réforme yoo xamante ni justice bi ñu doon xeex ni injustice la, texte yi ñu doon wax ne baaxul, loi yi ñu doon wax baaxul, ñu ne ñu loi yoo xamante ne day méngoo Ak ñun ñu doon gëm, yàgg koo xeex, gëm ko, muy ay principe yu dëgër yoo xam ne président bi, pouvoir yi mu am ak justice bi indépendant yu bare bare ñu yoo xam ne dañ ko tëggoon di ko utiliser depuis jamonoy Senghor, Mamadou Dia, Abdou Diouf, xaw ma kan ak kan, Abdoulaye Wade, Idrissa Seck, Macky Sall, Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.
Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias. Ba kañ, ba kañ, ba kañ? C'est que man Penda, man loolu laay wax. Man dama ni il faut ñoom ñu sérieux ak ñun. Il faut ñoom ñu sérieux ak ñun. Xam nga ñoom ñoo war a sérieux ak ñun, mooy les politiques ñoo war a respecter peuple sénégalais bi. Parce que mënuñu à chaque fois bu ñu xeexee ba jàpp ni am nañ acquis ci ay mbir, ñu delloowaat ñu à zéro, un pas en avant, 195 000 pas en arrière. Par exemple, parlons comme ni ñuy wax ni, xam nga dañoo ñu ne loi bi, ñu ne Barthélémy Dias, par contrainte par corps, jox na famille Ndiaga Diouf ñaata millions?
200 millions.
200 millions? Non, jox leen 26 millions la ñu wax, xaw ma.
Waaw, 200 millions yi pour Mame Mbaye Niang, Ousmane.
Non, loolu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Man maa ngi Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf.
25 millions.
25 millions yooyu, ay 23, 24, 25 millions. Ok, Ndiaga Diouf lan la woon? Na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mais actualité bi moo ñu may foog ñu wax ci quoi. Parce que yonent bi dafa ne nit bu dëddoo, ba mun wax ci moom ñu rafet. Ah, mu ne maam si. Mais nag politique, situation politique yi moo laaj ñu wax si moom. Parce que pour tirer ci ay leçons rek la. Ndiaga Diouf lan la woon moom?
Nee na nervi la woon.
Nervi la woon, mbër la woon quoi. Ça fait là ñu ne bon, nervi la woon, même foofu nervi la woon quoi. Yàlla na ko Yàlla yërëm nag. Ok, ñu ñëw ñu jox ko en tant que nervi, ñu jox ko, ñu jox leen, ñu dem defi seen liggéeyu nervi, dem fekk ji benn maire si quartier am, premier magistrat wu Mermoz Sacré-Cœur, fekk ko foofu di ko agressé, di ko attaqué. De loolu.
Donte ni ñoo waaw, loolu mooy fay ñu mën a jàpp, mais famille Ndiaga Diouf nee na ñu uti ju fa woon loolu.
Lan la def ba moom bala mbedd passé, mbedd kii, mbedd Sacré, Mermoz Sacré-Cœur. Sama Ndiaga Diouf duñ taxaw naa la Ndiaga Diouf nervi la wala Ndiaga Diouf dafa demoon pour rey nit, duñ la ko wax. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo ko am wala à chaque fois si jelmaani am na yoo xam ñoom doo ko fekk kasu boobu ne la maa def. Jelmaan yëpp ay innocent lañ. Koo laaj mu ne non, dañ ma taxal mel ne xanaa yéen fii directrice bi rek a def wala directeur bi, te kaso baa ngi fees dell ko def. C'est-à-dire loolu la au fait. Mais dama ni bon, nervi la woon quoi, nañu wax dëgg rek te Yàlla tax. Ñu nekk si oto ñëw di attaqué premier magistrat wu Mermoz Sacré-Cœur. Bi ñu ko attaqué, ñu defante, dóorante ay bal, ñoo xam la ca xew. Après lii am na. Il paraît que même expertise balistique yi dañ ne arme bi nga xamante ni moo rey Ndiaga Diouf, ñu ne bal arme yooyu, munitions yooyu noonu bokkul ak arme yi kii yor, yi Barthélémy Dias yor. Loolu moom expertise wax nañ ko. Wax nañ ko sérieusement ba gars yi wax sax naan kon Barth lan lay def procès. Ok, mais léegi actuellement, au moment où nous sommes, lan moo tax ñu naan ñun dama la contradiction bi ñu nekkee ñun ba pare politiciens yi diñu ci yóbbu quoi, ñu topp si di daw rek. Déglu baax la may expliquer. Ba instant yi ñun bi ñu lu tax ñu naan dañu bëgg gars yi lever loi, abroger loi d'amnistie bi, ñi ci ëpp lu ñuy déplorer du affaire nervi.
Waaw.
Déggoo si ñu naan ay non, nervi yi nangam, nervi Macky Sall yi, nervi nangam man
Am na sax keroog ku ci limoon Zarko.
Waaw, ok, anyway, non, yooyu gars yi dañuy wax rek, mais dama la maanaam léegi yow bu ñu ko tegoon si yoon rek, est-ce que dédommagé, contrainte par corps, ñu jox ko ay mbokku parents wu Ndiaga Diouf, est-ce que loolu nekk na luy wàññi fitu nervi wala kuy liggéey ci nervi?
Ah, mais fu faat bakkan am tamit, loolu yoon da ci def liggéeyam.
Mais non, d'accord, xoolal, man yoon laa lay wax de. C'est que yoon, mais de ko chaque jour problème bi laay am, mais en fait yoon bi ban yoon la? Yoon boobu fan la ñu jëmee? Xam nga yoon mooy loi bu ñu teg, voté ko, ne lii la ñuy doxal, mais loolu fan la ñu jëmee?
Voilà, mu nekkoon Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Mbokk yi àndoon ak MMD Média, foofu la ñuy jeexale seen émission Antenne 14. Ñu ngi.